Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internet yi nga xamee ni ñoo ñuy topp saa su nekk. Nuyoo bi ñu ciy jiital la xalif général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jaar ci moom tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi, waaye wàccaat nuyu njabootam, jiital ci Serigne Cheikhou Amadou Seck, ndax li mu ñu yoreel, macha Allah, ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi, ak chef de village yi nga xamee ni ñoo wër Thiénaba di seetaan Thiénaba TV. Monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune, ñu ngi koy nuyu, nuyu monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba. Ci moom nag xam naa moom la ñuy jaarale nuyoo bi rek ba ci son excellence le président Macky Sall. Bu ko defee nuyoo waa réew mi dafay daj, waaye nuyoo waa bitim réew mi tamit dafay daj. Di am mbégte nag di àndaat ak yéen fii ci Thiénaba TV, di waxtaane loo xam ni fan yi télé bu ngeen jàpp ci loolu la ñuy waxtaane, muy lan? Muy gàmmu. Tey nag ñun waa Thiénaba, ci ndigalal Baye Serigne Assane Seck, ñuy waajal gàmmu Thiénaba, macha Allah, dëkku maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni 1882 la ko sos. Boobaak léegi mu fi woote gàmmu, macha Allah, taalibe yi di fi daje, waaye di ñëw di fekk si kilifa yi nga xamee ni ñoom lañ fi fekk. Ren na ñu koy def ci njiital Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na fi yàgg te wér, ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ndigal li wàcce ko ci chef de village, mu jaar ci monsieur le maire, jëm ci coordonnateur bi nga xamee ni moom la teg gàmmu gi. Ñuy waajal nag set setal, ndax buñ ne gàmmu, la cay jiitu mooy nag ñu set setal dëkk bi, set setal li ko wër, waaye set setal barab yi nga xamee ni gan ñi buñ ñëwee fa la ñuy jaar wala fa la ñuy dal. Loolu moo tax ñu toog fii ci Thiénaba TV, muy la télévision de Mame Ahmadou Ndack, toog ak ñi nga xamee ni ñoom ay jàmbaari Cheikhu Thiénaba lañ, ay jàmbaari dëkk bi lañ. Ñu ngi toog ak Sëriñ Mamor Seck mu bàyyi Sëriñ Talla Xaar Seck, waaye nekk conseil municipal. Tey nag mu teewal fi ki nga xam ni moom mooy monsieur le maire Talla Diagne, le premier magistrat de la commune. Macha Allah, bu ñu nee set setal nag cib dëkk, ki nga xamee ni tey moom mooy jiite commune bi daf ci am wàll woo xam ni wàllu yaatu la. Waaye ñu toog ak tamit chef de village yi, waaye chef de quartier yi, waaye toog ak ñi nga xam ni tamit représenté nañ chef de village yi nga xam ni ñoo wër Thiénaba. Bu ñu àggee ci présentation bi dina gën a leer. Waaye Serigne Bamba Niang mi nga xamee ni tey kàddu ko chef de village Baye Serigne Alsane Niana Seck, chef de village bu Thiénaba, moom moo koy yëkkati ci jataay bi ñuy toog, ndax Serigne Alsane Niana xam nañ jamono fi mu toll ak xat-xat yi, waajal gàmmu mu nekk ci yeneen i yitte. Waaye ñii nga xam ne ñoom ñoo ko teewal, muy chef de village, chef de quartier yi, ñoom la àndal ci liggéey bi mu rafet lool. Kon Baye Bamba moom la ñuy seqal waxtaan rek, mu représenté fi ki nga xam ni moom mooy chef de village. Waaye mu ngi feggoog Serigne Amadou Mbuub. Serigne Amadou Mbuub moom tamit chef de quartier la fii ci dëkk bi. Waaye moom, ginnaaw bi nga xamee ni chef de quartier yi waxtaan nañ ba déggoo, jël seen kàddu rek daal ko koy jox. Waaye ci wetam xam ràññee nañu bàyyi Serigne Ngoussane Fall mi nga xamee ni mooy chef de quartier, quartier Maam Ibra Penda Seck, macha Allah, moom tamit mu ngi ci jataay bi, ak Serigne Cheikhou Tambédou, nekk chef de quartier, quartier Maam Daour Diop di maamam, macha Allah, moom tamit di liggéey liggéey bu rafet. Kon ñooñu, macha Allah, ak ñeneen ñi nga xam ne xaj na bala ñoo jeexal jataay bi dinañ ñu dab. Waaye Ibrahima Mbaye Diop, Ibrahima Mbaye Diop bi nga xamee ni tey ku wax set setal, wax mbalit, sa xel dina dem ci moom, mu représenté fi rek Sonaged. Sonaged nag société bu mag la boo xam ne mu ngi liggéey en collaboration ak la municipalité, ak Cheikhou Thiénaba, ak ndaw yi Cheikhou Thiénaba, di setal Thiénaba. Mbaye Thiam Cissé, ku seen sëriñ ñaana rek da nga koy ràññee ci wetam, di ko jàppale ci liggéey bi. Waaye en même temps mu représenté fi tamit imam Alpha Ba, di chef de quartier bu Romadiou. Moom tamit Mbaye Thiam Cissé mu ngi ci jataay bi, ak Pape Mor Sila.
Pape Mor Sylla moom tamit nekk ndaw Cheikhou Thiénaba, lépp loo xam ne rek ay activité la ci biir dëkk bi, ñu ngi ko ci seen mu ñëw taxaw ca, waaye représenté ci jataay bi jeunesse su Thiénaba, ndax buñ nee set setal dinañ soxla toute la jeunesse de Thiénaba. Ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Diaw, président Abdoulaye Diaw muy président zone 10 bu Thiénaba, waaye en même temps nekk conseil local de la jeunesse, waaye représenté fi tamit suñu xarit, suñu waajur Baye Maysa Diop mi nga xamee ni mooy chef de village bu Kër Maysa, moom tamit mu ngi teew ci jataay bi, macha Allah. Kon ñooñu la ñu seqal waxtaan wi. Xam naa dina am ñu ñu dab coordonnateur, moom tamit xam naa mën nañoo dab ci jataay bi bala ñoo yëkkati jataay bi. Kon xam naa kàddu gi dafay dem ci Serigne Mame Mor Seck, bu ko defee micro boobu rek dem ci moom, ñu ubbil ñu jataay bi. Bu ko defee gàmmu jub si na, Baye Mor, Thiénaba war naa set, taxawaay yi nga xamee ni moom la ci monsieur le maire ak conseil municipal bu Thiénaba war a am, bu ko defee rek mu nekk loo xam ni ñu séddoo ko ak mbokku téléspectateurs yu ñu jàkkaarloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangu-sangu ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni ku tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jotaay bi, xool fii jamono toll ak weer bi ñu dërma si nii, nga xam ni bu ñu waxul woon dara sax, ku ne xam na ni lii tax ñu toog fii ci barab bi mooy waajal gàmm.
Dëgg la.
Ku ñuy waajal gàmmu nag, fi nga faaw nga waajal set, ndax set lim man dafa bari. Waaye ginnaaw ba ñu dugg foofu nag, dañuy nuyu Baye Cheikhou Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, nga xam ne tey moom la Yàlla dogal tey mu nekk fii ci ëttu Cheikhou Thiénaba bi, yor kàddu gi nga xam ne mooy kàddu diine ji, muy kàddu Cheikhou Thiénaba, di ko fi ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Jibi Seck mi nga xam ne moom ak ci taaw yi, boole ci sëñ Mamadou Seck ak sëñ Ibrahima Seck, ñu ngi ko bokkal ñëpp, ak ñi nga xam ne nii Yàlla dogal nañ ay kilifa lañ ci dëkk bi. Di nuyu tamit imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou bu baax a baax. Ginnaaw loolu tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi ñi ñëpp. Di nuyu ñëpp daal, ñëpp daal lay nuyu rek.
Waaw.
Di jël kàddu gi teg ko ci sëñ Bamba Niang muy baale ñëpp. Di nuyu président Abdou Ñing ak cër bi ko Yàlla jox ci diine ji. Di nuyu Baye Ndiame ak ñi ngi ko bokkal ñëpp. Baye Ndiame, kàddu gi mën naa ni buñ ko tënkoon jox ko kenn nit sax, war nañ mën a yóbbaale ñun ñëpp.
Dëgg la.
Mooy li ñu taxaw woote mooy setetal Thiénaba. Gàmmu moo jub si, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñun amuñu lu ëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa ne kuy toppatoo beneen dëkk wala nga toppatoo beneen bis, ñu ne Seydina Muhammad moo aye, yaakaar naa ne bis yëpp dañu war a teg na leen nga toppatoo guddi Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Ku xool jotaay bi ni mu taaroo ne xam ne gars yi ñu ngi préparé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi. Ñaan Yàlla suñu borom ñu yóbbu ñu fekk ko tal ko. Kaddu gi nag kaddu monsieur le maire la, mu yebal ñu fii. Waaye buñ fi yebalul woon sax ñu yëg ko, ñun war nañoo taxaw ndax Thiénaba ñu ñor.
Dëgg la.
L'islam bi moo ñu yor, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo woote. Kon kàddoom lañ ñëwee fii ak kaddu municipal bépp ak ñi nga xam ñoom la bokkal. Mooy di wax taxawaayam na ni taxawaayu démbam ci kër Seexu Thiénaba ak bu gàmmu jubsee, lu jëm ci set setal ak li nga xamante ni Yàlla may na ko moom mu yor loo xamante ni nii mooy ndombal tànk ak maire. Ak ku ne ku wax set setal, set setal nag, faw maire da ci am wàll.
Dëgg la.
Ndax am na ci ay matuwaay yoo xamante ni nii loolu Yàlla ci loosam la ko suñu borom ràng. Mu war caa taxaw. Loolu nag taxawaay yooyu daan na ci taxaw démb, di ci taxaw tamit ren. Incha Allah daal waxoon na daal bu ñëwee nañ jàllale kàddam ni incha Allah rabbi lu mu ci daan def, bu dee benn da koy yokk, bu dee ñaar da koy yokk, bu dee ñett da koy yokk. Nee na tamit ku ne xam na ni jamono yi yëpp ay at a ngi nii lu mel ni feeraay mi ngi liggéey ci Thiénaba.
Waaw.
Set setal. Nee na ngeen xam ni tamit feeraay boobu ñu équipe boobu, muy góor ñi ak jigéen ñi ci bokk ñëpp. Ñooñu bis boobu nga xam ci ngeen war a set setal bi, feeraay dina ñëw ànd ko ak yéen. Beneen bi def mooy Yàlla may na ko tracteur boo xam ne moom moo ko moom. Su fekkee ni tracteur yëpp Yàlla dogal na ñu yemb, nee na tracteur yi mu am yëpp dina ko indi. Ndax lan? Nee na waxuma la sax nee na yonent bi, mais Seexu Thiénaba Maamari Ndaak mi nga xam ne moo fàkk diina ji rek, jaral na ko loolu. Waaye yonent bi nga xam ne moom la ñu woote mais jaral na ko loolu. Kàddu yi la ñu woon nag bu ñëwee nañ ko ci sànni. Beneen bi ci des mooy tamit moom loolu wareefam la. Waaye tamit nit tamit lay wàllam da ko war a jël ba mu mat sëkk. Man damay waxaat ni kon moom leneen lu mënaat doole ko ci lu ëpp loolu na ko ci def.
Macha Allah.
Ndaxte Yàlla dogal na tey mooy moom mooy maire bi. Tey jii képp ku si setal dal moom ngay dimbali. Parce que tey moom la fi Yàlla teg mu nekk fi administration, nekkal fi état bi. Matuwaay yi ak matériel bi yëpp ci loxoom la ko suñu borom jaarale. Kon lépp lu mu ci mën na ko ci def. Di gërëm nag suñu waa quartier nag du mu Baye Ndiame. Muy quartier Baye ba quartier Mame Ibra Penda.
Tey damaa waa ngi wax fi sànq nii, bu fekkoon ne Yàlla dogal na tey ji nii quartier yëpp mel ni quartier Mame Ibra Penda ci ni ma gis ñu koy doxale fa nii, suñu wootee fii jàpp bis, mën naa ne dañuy xëy rek toog di xool ba ngoon jot, ñu ñaan dem ñibbi, xam ne quartier bi na set. Ndax quartier boobu xale yi depuis lu mat semaine tàmbali nañ di set setal.
Macha Allah.
Loolu nag ci ndigalu Baye Ngosaan, foofu ñu sant ko, gërëm ko mooy ci ay taxawaayam.
Am na solo.
Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bu fekkee ne kàddu gi ñëwaat na ci ñun.
Waaw, sëñ Mamor, xam naa ci yóbbante la boo xam ne xañ na mbokk yi ñoo ma ko yóbbante. Mooy gàmmu dafa nekk ci nawet. Wax nga ko, maire nee na dina jël moyens yi mu am ngir ñu ñëw jàpp ci mbayum ñax mi, ndax ñax mi dafa tooy. Beneen bi mooy gàmmu daaw dafa taw. Ñu gis ni Thiénaba am na ay taataa yoo xam ni est-ce que maire yi tamit xalaat na oto yoo xam ne mën nañoo màng ndox moom, au moins sax dimbali leen ngir jàll bi mën a yomb?
Waaw, loolu moom bu mën naa koo wax sax te waxtaan guñ ci. Ndax Yàlla dogal na, suñu borom dogal na li ñuy waxtaanee. Te Yàlla dogal muy nekk loo xam ne buñ paree dañ nekk loo xam ne day génn résultat bari na. Loolu man dinaa jël sama engagement bopp ci fii nga xam ne ak li ñu Yàlla boole. Nga xam ne kenn ku ci nekk fii, mën naa ni pouvoir bi ba am ci maire moom nga am ci moom.
Dëgg la.
Parce que maire la boo xam ne nii ñun ñoo ko fi teg.
Dëgg la.
Population bi nekk fii yëpp ñoo ko fi teg.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk war nga am pouvoir ci moom ak war a am sañ-sañ ci moom, am loo xam ne da nga ko war a waxtaane ak moom, de waxtaane ko ak moom. Loolu incha Allah bu neexee la dinañ ci def ay jéego, ay taxawaay. Parce que man sama bunt kër day taa. Baye Moussa mi xam na ci dara.
Waaw.
Mais barkaati dem bi mu taayee, ñun ñi sama rakk Ibrahima moo dem luy ab oto. Oto ba jël na fa juróomi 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 sarti ndox te taxul mu jeex.
Dëgg la.
Kon loolu yaakaar naa ñun maire bi lañ ko defal, parce que lii liggéeyu maire bi la. Maire bi moom waroon tey bu nawet bi ñëwee, taataayu ndox yi mu def benn jéego.
Waaw.
Dox xool mbedd yi nga xam ne day taa, la fa nekk ci ndox bu ko mënee génne, wutu ay oto génne ko.
Macha
Su fekkee loo xam ne dañ ko war a sëkk mu sëkk, loolu moom liggéeyu maire la. Kon loolu moom toog tamit wax dëgg dëgg dara Waaw, wax dëgg la, mais jàpp nañ ni suñ ci waxtaanee ak moom, Incha Allah dina ci dugal loxoom, parce que moom it jàmbaar la joo xam ni lépp loo xam ne nit wax na ko tam man ko, du nekk loo xam lu muy gànt la.
Waaw, dëgg la, dëgg la. dugal loxo.
Loolu moom incha Allah bu neexee la, buñ jógee fii léegi wala ñu fay jógee dinañ ko dugal ci noppam incha Allah bu neexee la.
Beneen bi ci wàllu mobilisation, muy bisu set setal bi. Ku wax maire, wax mobilisation boo xam ne du yam ci biir dëkk bi, waaye ci bitib dëkk bi, mooy dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo constitué commune bu Thiénaba. Est-ce que ci wàllu mobilisation, fexe ba dem ci ñoom, mobiliser leen, jox leen oto ñu ñëw jàppale ñu ci set setal bi, est-ce que loolu tamit amul benn jéego buñ ci mën a dox?
Waaw, loolu mën nañ ci dox. Man soo gisee ma wax léegi daan ni nii, képp koo xam ne daanaka da ngay def set setal ci gàmmu, maire bi nga dimbali.
Dëgg la.
Parce que set setal buñ koy wax ci dëkk, ab maire moo tax ñuy wax set setal. Parce que Yàlla dogal na moom moo fi nekk maire. Tey moom bu ko defee wareefam la def. Su ko deful tamit wareefam la war a def.
Dëgg la.
Parce que moo war a yor loolu lépp. Kon ma jàpp ni ñi nga xam ne dañoo woote pour set setal, moom la ñuy jàppale. Kon moom yaakaar naa ni bu ñuy jàppee 10, moom daa war a jàpp 1000. Su ñuy wootee 1000, moom daa war a woote million pour ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Moom man pour man moom moo war a jël engagement. Bu mu xaar ni kenn ko ni ko yàq moom. Moom moo war a jël li moom, doxal ko ni mu ko war a doxal ba ñëpp xam ni li ko Yàlla dénk, moom li ciy wareefam def na ko mët sëkk.
Macha Allah.
Kon normalement ci yoon, woote bi, maanaam commune Thiénaba la ñuy woo.
Waaw.
Te commune Thiénaba boobu moom Yàlla dogal day moom moo ne ci bopp ba.
Dëgg la.
Kon tey bu fekkoon ne dañoo war a jël ay car wala jël ay oto dem di roñi nit ñi indi, loolu ci loolu tam la war a gàdd.
Dëgg la.
Loolu tamit maa ngi ko koy wax en tant que yebal gi ma yebal fii, di ko xamal ni ko loolu tamit soxla nañ ko. Maanaam fépp foo xam ne ndaw war na faa mën a nekk, war a mën a ñëw, tam leer ko ne bu doxee day naaje. Moom su waree mën a jël ay matériel, ay oto yu ko war a mën a jëli nit ñooñu, te mu leer na ni nit ñooñu te ko taxaw di xaar. Maire, ñi ngi lay ñaan loolu, boo ñu ci mën a dimbali nga dimbali ci indi ñu nit ñi. Ndax it dëkk bi ku fi dugg xam ne fi mu toll nii nag taq na.
Macha Allah.
Te waxuma la sax taq ci biir dëkk bi nii rek, mais boo génnee ci àll ci biti rek, mbalit yi fi ngay tuur rek, donte moom nag mi ngi def ay jéego yu mat sëkk ci wàllu mbalit mi. Ku ne xam na ni Thiénaba bu njëkk Ay sën la woon.
ay sën la woon.
Mais dem na ci ay taxawaay yoo xamante nii li tax feeraay ñëw. Feeraay tamit bi mu ñëwee andi nañu ay oto yoo xamante ni ñoo dem taxaw ci buntu kër yi, di jël mbalit yi. Léegi da ngay gis oto bi bu klaxonné rek, mbedd bu mu taxaw rek ñëppay daw génn seen i mbalit. Te bu njëkk da nga daan gis mbalit yi ni ci biir kër gi wala ñu takku ci buntu kër gi. Loolu du ma ni jeex na fi. Mais bu fekkoon dafay nekk 100, 99 yëpp maire dindi na ko.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo bi rek laa lay jox. Bu ko defee nag mbàyyi la nga noppalu. Bu mujj bi mooy bisu set setal, ñëpp xam nañ ni fu nekk la nit di jóge di ñëw fii, ñu bokk ñëw fi la ñuy yendu. Te Ablaye Diaw mi day ñëw te day ànd ak ay rakam. Njaween yi, yëfi njaween yi, yëfi njaween yi. Taxawaay yu ci maire war a taxaw.
Waaw, taxawaay yi ci maire war a taxaw, man li ma wax fii rek ci kàttanu suñu borom, incha Allah bu neexee Yàlla fas yéene naa ñaan suñu borom li muy wax fii moom fu ma paree mu nekk loo xam résultat la boo xam day génn, boo xam lañ sëñ Mame la mu waxoon, donte maire waxu ko woon, mais bi mu ñëwee, bi mu ko waxee, bi ko maire déggee wala bi mu ko joxee information, maire def na ci ay taxawaay. Mooy incha Allah bu neexee Yàlla tamit, ndax ku ne xam nañ ni set setal bu ñëwee, mbooloo mi dañuy ñëw.
Waaw.
Te bu ñuy ñëwee, am na ñoo xam daanaka fi la ñuy ndékkee si sax. Fi la ñuy ndékkee si. Kon ñooñu sax préparé wul ay ndékki sax day jaadu. Ku préparé ndékki nag, añ nag, yaakaar naa di ko añ moom kenn waxaale wu ko. Ñu mel ni ñoom si ñoom Ablaye Diaw dañuy bëgg wàllu xéwal googu. Wàllu xéwal googu daan na am, mais tamit jàpp naa ne ren dina gën a am. Dina gën a am te maire dina ci dugal loxoom. Dina dugal loxoom ci xéewal gi. Moo xam day jënd nag jox ñu. Moo xam danaan dépasse bi li ngeen ci war a dépassé maa koy joxe. Ndax guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jar na loolu ba njàmme.
Dëgg la.
Fi ne ñun ñëpp kenn bu ko kenn bàyyee ak maire. Donte moom wareefam la. Mais ñun ñu fi nekk ñëpp nañ fexe kenn ku ne bul xeeb. 100 ba nga yor war koo mën a génne, joxe ko. Tey coordonnateur gàmm mi ngi fi. Te ku ne xam na ni xol bu rëy la yor. Parce que nit maanaam jikkoom nga waxal ko ko. Donte sequ leen ko wala jëflante gu leen ko.
Dëgg la.
Waxal ko la nga xam ni moom da koy dund, dara nekku ci. Abdou Diouf mi ku baax la. Maanaam nit ku tabe la. Nit ku xam ne ku am ay engagement la. Ku bëgg tamit Thiénaba la. Parce que nag su fekkoon ni bëggul woon Thiénaba, depuis Baye Cheikh ba léegi nii, nekk fi, nekk fi nangam, nekk fi nangam, nekk fi nangam, tey ba Baye Cheikh jël ndombal tànk teg ko ci loxoom, loolu bëggum bëgg Thiénaba tax.
Dëgg la.
Kon Abdou, yow it nag, man sama kàddu bopp, ñi ngi lay woo en tant que responsable, waaye en tant que nag doomu sëñ Thiénaba, waaye en tant que taalibe Thiénaba, bu ci kenn jiitu.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mamour Seck, macha Allah. Dégg ngeen, am na ay points yoo xam ne jot nañ koo laal ak moom. Loolu yëpp nag point soññee rek la, waaye xam naa ni point yoo xam ni mu ngi ci boppu monsieur le maire, waaye mu ngi ci boppu conseil municipal bi yëpp. Macha Allah, dégg ngeen engagement yi nga xam ne ñoom pare nañ ko, tax yàgg nañ ko def. Bu ñu tuddee wàllu matériel, monsieur le maire yàgg naa indi tracteur mu ànd ak ñun. Waaye soññee bu ñu tuddee tamit wàllu jëfandikoo muy yëfi njawee ni fekke nañ fi mu jël nag indi ko ci jouru set setal bi ñu def ko añ. Kon loolu la ñuy tomb yooyu la ñuy soññee rek ni defoon nañ ko mu baax, nañ ko defaat wala nañ defaat lu mel noonu. Looloo tax ñu doon soññ loolu. Waaye président, loolu wax yuñ la jiitalal la. Ndax yow yaay responsable numéro 1 bi, nekk coordonnateur bi, Cheikhou Thiénaba jël gàmmu gi teg ko sa loxo. Boobaak léegi yaa ngi daw, yaa ngi ñëw. Tey nag ñuy waajal li nga xam ne moom mooy set setal bi. May fàttali mbokk yi ni set setal bi ñu ngi ko jàpp altine Le 18.
Le 18.
Foofu nag am na ruq bu sew bu fa nekk tamit, ndax set setal dimanche lañ ko daan def. Mais tey altine lañ ko woote, le 18, pour ñu bañ koo fàtte. Loolu tam dinañ leeral lu tax ñu def ko altine. Dañ lay bàyyi nga nuyoo, bu ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi tàmbalee sama kàddu ci nuyu ñi fi teew ñëpp. Di nuyu xalif général bi Baye Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, mi nga xamante ni itam ñoo bokk ci wooteeb set setal bi. Di nuyu autorités yi nga xamante ni ñoo fi nekk, sous préfet, waaye aussi monsieur le maire Talla Diagne, nga xamante ni moom la fi Mame Mor teewal. Di nuyu ñi nga xamante ni ñooy kilifay Thiénaba gi yëpp, di imam ratib, di sëñ Jibi, di yeneen imam yi ci des yëpp. Di nuyu chef de quartier yi nga xamante ni ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu ngi taxaw taxawaay bu rafet ci Thiénaba. Di nuyu ñi nga xamante ni ay chef de quartier lañ, mais ñu nekk Touba, mu nekk Thiénaba Gare, waa Thiénaba Gare, chef de village bi ak chef de quartier fa nekk. Di nuyu ñëpp daan. Tey jii ñoom dañoo wootee waxtaan ci set setal bi. Comme ni nga ko waxee léegi, ñu ngi koy def lundi 18. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Def nañ ay mobilisation, def nañ ay waxtaan. Xam naa buñ duggee ci biir, dinañ ci gën a leeral point taxawaay yi nga xamante ni ñu ngi ko ciy def.
Le 18, lu tax le 18 di altine?
Waaw.
Te bu njëkk ñu daan wax dimanche, pour permettre nit ñi nga xam ni du jouru liggéey, du bisu liggéey, ñu mën koo mën a ñëw teew. Tey ñu ni le 18 lañ bëgg a set setal, lan moo waral loolu?
Waaw, xalaat bu njëkk bi mi ngi nekkoon le 17. Le 17 lañ jàppoon ba bëggoon ko publier. Waaye nag waxtaan ci ak suñuy partenaire. Dañoo am partenaire bu am solo boo xamante ni moom la ñuy wax Sonaged, maanaam UCG. UCG moom day ñëw ak personnel am, day ñëw ak équipement am. Li fi nekk ci ay brouette, li fi nekk ci ay bac yi ñuy def mbalit, yi fi nekk ci ay points yu ñuy def mbalit, yooyu UCG moo leen fi indi. Nit ñi nga xamante ni ñooy jël mbalit mi itam, UCG moo leen di fay. UCG boobu nag dafa bëgg a mobiliser non seulement Ñi nekk ci arrondissement Thiénaba, waaye ñi nekk biir Thiès itam. Donc plus de lu ëpp 100 personnes, loo xamante ni 100 nit war naa mën a indi lu ko ëpp ci bisub set setal bi. Moom nag moo ñaanoon ni bisub dimanche day bisub repos ci personnel am.
Dëgg la.
Mu sàkk woon ñu def ko bisub altine, ñun ñu ñëpp ñu ñëwandoo fi benn yoon. Loolu moo tax ñu ne ginnaaw nag am na partenaire bu mel noonu, sàkku ñu def ko bisub altine, ñu it nañ ko fekki. Ndax liñ bëgg rek mooy liggéey bi dox, liggéey bi yemb, liggéey bi am ñoo ay taxawaay yoo xamante ni dinañ ci mën a jàpp. Kon nag loolu moo tax daan ñu jël ko. Et puis ñeneen ñi nga xamante ñoo di autorités yi itam, ay ñoom sous-préfet, commandant sécurité, yooyu yëpp ñaare jour ordinaire la ñuy kii ouvrable, li ñuy wax ci tubaab jour ouvrable, maanaam lundi ba samedi. Boo ko defee dimanche, ñooñu daa rek duñ dul mën a ñëw, dañuy diglu rek lan moo xew, lan moo xew, waaye duñ nekk sur le terrain. Tandis que nag boo ko defee altine rek, sous-préfet bu dikkul itam, ndaw mën a ñëw, waa mbaa moom itam mu nekk ci bureau di diglu. Commandant bi la même chose. Donc ñëpp daan dañuy kenn ku ci nekk ku bëgg a participer rek, di nga mën a am occasion participer, ndax waxtu la wala bis la boo xamante ni di nga nekk bisub liggéey, bis boo xamante ni Yàlla mën naa def ñëpp mën ko fekke. Loolu moo tax ñu jël ko bisub altine.
D'une manière générale, set setal bi, yan jéego la ci coordonnateur def ak yan nouveauté lañ ci gis ba nga yaakaar ni war nañoo mën a setal dëkk bi, te fekk nawet lañ nekk te ñax bi bari na?
Waaw, nouveauté yi moom bari na. Ñoo ngi sant Yàlla. Yàlla def na daan wax dëgg Yàlla ni ñu ko préparé. Bu ñu yeggee ak mébét yi ñu ci am ak tegtal yi ñu ci gis, Yàlla mën naa def duñ ci am benn jafe-jafe. Benn bi mooy def ko altine. Jël ñoo xamante ni Cees la ñuy jóge, ñëw participer ci. Donc ay acteurs, maanaam ay société dañuy ñëw. Yeneen sociétés yi nga xamante ni ñoo nekk ci région bi itam, yi nekk ci département, arrondissement itam, dañuy mën a ñëw mbaa ñu yónnee seen i nit ci bisub altine boobu. Ñaareel bi, dem nañu, jël nañ suñu tànk personnellement. Dëkk yi nekk fii yëpp daanaka taxaw naa fa.
Macha Allah.
Ku ci nekk wax naa la. Muy waa Kër Ndiak, waa Kër Matar Fall, waa Mbaba, waa Daaru Ngomen, waa Mbayeen, waa Kër Xaar, waa Kër Demba, waa Daaru Samb, waa Cawaare, àll bi yëpp fu ci nekk dem nañ fa, signaler leen bis bi, jox leen lettre invitation. Boo gisee fii di nga fi gis seeni tur. Dëkk yi nga xamante ni yii bind nañ fi. Benn dëkk bu ci nekk bëgg nañu au minimum ñaari nit jóge fa mbaa ñetti nit. Te bu dëkk yi nekkee fii yëpp man koo ñëw rek, déjà day daal di bari.
Macha Allah.
Donc fi mu ne dañoo defi lettre, tudd ci dëkk yëpp. Kenn ku ci nekk chef de village bi ñu jëm jox la ko, ni la altine la. Su ko defee doo naan dimanche bi kii dafay nekkul ak kii dafay nekkul. Dinañ mën a am occasion ñëw. Ndax nawet lañ nekk itam, ca altine ñaare ki nga xamante ni mooy bay day am temps altine. Moo tax côté boobu itam am na ci solo trop ci bisub altine bi. Kon nag jël nañ matuwaay yooyu. Beneen bi ci des, xaw na maa xaw a yéex a ñëw. Damaa jaaroon ki yor régional agriculture.
Wàllu mbay.
Directeur wàllu mbay, wàllu mbay. Directeur bi nga xamante ni moo ko yore ci région bi. Fa laa jóge nii. Moom it ay taxawaay yu mat sëkk la bëgg la ciy jël. Donc nekk na loo xamante ni duutuñu ko yemale Thiénaba rek. Dañ koy boole Thiénaba, boole ko dëkk yi ko wër, boole ko société yi nekk Thiénaba, boole ko ñi nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci wàllu mbay ca nekk wala wàllu cet cetal ca nekk ci région bi. Waaw, ñooñu ñëpp nag bu fekkente ni ñëw nañu, am nañu yaakaar ni ñax bari na, ndox mën naa am, waaye loolu yëpp dinañ ko dina set. Am naa yaakaar ni daan balaa midi lépp dina war a jaar ci yoon.
Monsieur le coordinateur, laaj bi ma laajoon, laaj naa ko sëriñ Mamor ci wàllu mairie. Mais en tant que coordonnateur, gàmmu Thiénaba bu jotee, Pape Sylla, Pape Mor Sylla day dem uti camion suuf ñëw sotti ko buntu këram. Dem uti camion xeer ñëw sotti ko biir këram. Xañ na lam cay liggéey du mat xaaj, mais la ca des fa la koy bàyyi. Loolu tam amul ay mesures yoo xam ni Jël nañ ko ci ngir mbedd yi mën a am fluidité pour oto yi mën di jàll aussi?
Ah kay, loolu itam jël nañ ko. Barki démb lañ doon def réunion ci loolu. Yaakaar naa ni ajjuma passé lañ def benn réunion de sécurité boo xamante ni préfet bi moo ko, sous préfet moo ko woote. Dafa jël maire bi, jël coordonnateur bi, jël chef de village yu Thiénaba Seck, chef de village yu Thiénaba Gare, jël commandant de brigade, jël commandant sapeur pompier. Bariwul woon ay nit, waaye ñu ni nag yan taxawaay la ñu war def. Taxawaay yi war ci côté sécurité yëpp def nañ ko. Or mbalit mi nekk ci sën yi nekk suuf seen kii day baare sécurité bi. Day tax bu oto dikkee du mën a jàll. Xeer yi ñuy def ci mbedd mi day tax du mën a jàll. Donc dinañ taxaw ay taxawaay yoo xamante ne xañ na fi mu ne nii nga xam ne nit ñaa ngi préparé, kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey, dinañ may nit ñu am battement di liggéey. Waaye buñ demee ba weeru gàmmu wi teru, ba mu des ay 5 fan wala 6 fan, di nga gis nag ñuy taxaw nag di dem ci nit ñi di ne ah, bàyyi woon nañ ngeen liggéey ba heure bi, jéem leen a fat li ngeen xamante ni yaakaar ngeen ni du ngeen ko mën a utiliser. Waaw, bàyyi leen fi mu ne ñuy liggéey. Waaye buñ demee ba mu des ay fan yu néew, ñu dugg dem ci ñoom nag naan leen def leen nii, def leen nii, def leen nii, ba bu bis ba wala bu nee suba la, benn mbalit du nekk ci mbedd yi, benn jalu suuf du nekk ci mbedd yi, benn jaru xeer du nekk ci mbedd yi. Loolu programme boobu waxtaan nañ ci ak commandant de brigade bi ci boppam, mooy ànd ak ñun jóg ci loolu, ci taxawaay yooyu.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa dañ lay bàyyi nga nopp, bu ko defee tam ñu dem ci représentant chef de village, muy Serigne Bamba Niang. Moom moo yore kàddu ko Serigne Alsane Niana Seck, donte ñi fi toog yëpp moom la ñu représenté. Wax naa leen ko léegi ci bi ñuy ubbi, dafa nekk ci yeneen yitte, yittey gàmmu gi rek la nekk. Macha Allah, xam naa président, réunion de sécurité boobu nag, ba ngeen tëjoo ba pare, waroon ngeen cee boole presse bi. Bu ngeen génnee rek, ñoom ñu mën a wax nag la fa xew, mën a waxtaan ak askan wi. Peut-être loolu xam naa peut-être du dina jàllaat, ndax kilifa yi moom bu ñu waxtaanee ba pare, loo xam ne ci askan wi la jëm, média bi ñoo ko war a mën a jàllale. Donc loolu tamit mu nekk point boo xam ni dama ko ciy dolli rek. Ñu dem ci Serigne Bamba Niang, bu ko defee moom tamit mu yëkkati kàddu chef de village.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara.
Ñu ngi lay fay, Baye Bamba.
Di leen jéggulu, di leen jégal, di ñaan Yàlla boole ñu jégal. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Maam Mor Seck mi nga xam ni dafay taxawee tey ñaari taxawaay, muy taxawaayub Seexu Thiénaba ak taxawaayub monsieur le maire. Di ko ñaan mu jotali ñu nuyoo bi Baye Seexu Thiénaba, Baye Sëriñ Assane Seck ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ci teg Sëriñ Jibi Seck mi nga xam ni moo mag ci sët yi, ak Sëriñ Mamadou Seck Roqiya, Sëriñ Ibrahima Seck Baye Talla Xaar. Di nuyu Sëriñ Seexu Amadou Seck imam ratib ak ñi mu bokkal jumaa ji yëpp. Di nuyu Sëriñ Abdou Ñing coordonnateur. Di nuyu Sëriñ Alpha Sarr ak Sëriñ Moussa. Ñoom dañ leen di war di jiital fu ñu toll ci nuyoo bi ak jaajëfal gi ndax seen taxawaay, ndax lépp lu jaar ci ñoom rek fa mu war a àgg, incha Allah dina fa àgg. Di nuyu suñu mbokki chef de quartier yi fi daje yëpp, nga xam ni kenn ku ci nekk rek am nga jëmmi sëriñ ñaanam mat ko sëkk nag, mën koo taxawal.
Dëgg la.
Ci su fi taxawoon, li nga fi tooge rek noonu la fi tooge. Kon ñu ngi leen nuyu ñoom itam, di leen siyaara, di leen jéggalu, di leen jéggal. Di leen wax loo xamante ne nii koo xam ne da nga waroon di woote, buñ la wootee waroo koo yàggal.
Dëgg la.
Ñi fi daje ñëpp ak dëkk bi yëpp ak dëkk yi ko wër yëpp, kenn ku ci nekk gàmmu Thiénaba toll na ci yow noo nga xamante ne nii buy jub see rek, loo xam ngir mu baax, loo xam ngir dëkk bi set, boo ko mënee rek di nga ko def.
Dëgg la.
Kon Serigne Ñaana mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen soññ ci li nga xam ni mooy waajal gàmmu gi, ngir mooy setal dëkk bi ba nga xam ne ku ñëw ci dëkk bi rek fekk dëkk bi set. Ndax kat yaakaar naa ñam woo nga xamante nii moo dàq ci ñam ya, gën ci ñam ya, gën cee sell. Boo koy yàq da nga ko war a yàq fu set.
Dëgg la.
Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku koy teeru war a ganale ñay ñëw ci bisam, war ngaa préparer fa nga leen di dalal ba bu ñu ñëwee rek, macha Allah, ñu xam ne dëppoo na ak ki tax ñu jóg. Kon loolu ci la leen Sëriñ Ñaana di soññe, di ci soññ waa dëkk bi, kenn ku ci nekk ca na nga mëne nga jàppe ci noonu. Comme Ni ko sëriñ Mamour waxe, sëriñ Talla Diagne nga xam ne mooy maire, moom am daan ci am ay taxawaay démb ak barki démb. Kon ñu ngi koy soññaat ci taxawaay yooyu. Lépp lu mën rek daan ko def, mu fexe ba def ci lu ko ëpp. Sëriñ Abdou Ñinga mi nga xam ni te moom la ñuy ekkati gàmmu gi teg ko ci loxo, muy coordonnateur bi, doon koo xamante ni ak taalibeem da jiital soog caa teg leneen lu mu cay teg. Kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla, te itam mu xam ni mbir mi mbiram la. Ñi fi nekk ñëpp moom la ñuy jàppale. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla dimbali ko ba liñ ko dénk, liñ ci bëgg loolu Yàlla defal ñu ko ci. Di itam soññu tam dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Thiénaba.
Dëgg la.
Biir Thiénaba, bu ñu leen wooyee ba pare, dëkk yi wër Thiénaba ñoom ñooy Thiénaba. Sëriñ Abdou Ñing lim na côté bi nga xam ni fa la gën a miin. Muy mbayee nag la féete moom ba Ngomeen. Waaye kon ñu boole ci waa kër Maysa, waa kër Magay, waa Touba Gueye, waa Aneen, waa kër Ibra Ñaan, waa kër Mamour, waa Njuufeen, waa Nafaar, waa Ngomeen kër Aatu, waa Ngombeel, waa kër Sangoone, waa Mandang bi, waa kër Baara Sarr, kër Birane Dari, kër Njaga Dégéen, kër Banda, ñëpp ñu ngi leen di soññ. Xam ni lépp ñoo ko moom. Comme Yàlla dogal na nag altine la tombeel, te altine ñii dem ci tool yi mooy seen bisum noppalu. Bisum noppalu nag yaakaar naa ñëw noppaloo ko Thiénaba ci waajal gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu li ci nekk ci ay xewal yaatu na. Kon daal ñu ngi soññi ñëpp, kenn ku ci nekk rek na nga ci war a taxawee, nga taxawee ci noonu. Daanaka buñ ne da ngay yëkkati kàddu ci kàddu chef du village, dafa mënatu la ñàkk a jóg, waaye kàddu yi fi jiitu wax nañu li sëriñ Ñaana waroon a wax.
Dëgg la.
Te niñ ko waxee jotal na jotal goo xamante ne nii bu sa Ñaana doon wax itam xëy na du ñàkk lu mu ci bàyyi loo xam ni ñoom wax nañ ko. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Chef de quartier itam kenn ku nekk sa quartier ba nga nekk na nga seet ña nga xam ni mën nañoo ñëw, nga soññ leen ñu ñëw. Ku ci mënula ñëw, loo mën a yónnee pour ñu dimbalee ko ñi yore wàllu ñiy dimbale yëfu mbirum paalin mi, nga loo ci mën a participer nga dem jox quartier, wala képp ku ñëw ñu la ci set setal bi la ñuy laaj lu ci waay man joxe ko ci muy ndimbal ba ci glace ak di andi fu ñuy def ay ndox ak boisson ak lu ci aju rek, lépp loo xamante ni teraanga lay doon rek te aju ci bis bi, ñëpp mën cee jàpp. Kenn ku ci nekk na nga ci jàppee na nga mëne. Ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. Xëy na bu ci kanam bu ñu joxaatee kàddu bu ñu ci war a dolli waaye ñu mën ko cee dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, yow yaa yore kàddu chef de quartier yi. Donte bu temps bi yaatu woon tuuti, chef de quartier bu nekk dinañ la jox nga yëkkati kàddu, waaye temps bi moo ñu ko moyul. Boo nuyoo ba pare, xam naa fi ñu bëgg nga ñëw ak ñun mooy chef de quartier yi, mooy quartier yi ci boppam, ndax ku yokkul da ngay wàññi. Ñeenti quartier la woon, tey ñu ngi ci 12 quartier. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Mais chef de quartier yi, lu bees loolu nga xam ne ñëw na ci muy chef de quartier yu bees yi, est-ce que bees googu dina feeñ ci set setal bi, mooy ci biir seen biiri quartier, est-ce que dajaloo nañu, ña ngay def ay set setal wala ña ngay dajaloo pour xool nan la ñuy mànkoo pour ñëw ak doole ci bisu set setal bi, bu ko defee ñu mën cee fes? Loolu tamit boo ñu ci mënee ñëw ak ñun dina am solo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji Sëñ Ndiame Ahmadou mu may nuyoo di siyaara.
Ñu ngi lay
Di ci jiital sëñ Maam Mor mi nga xam ne moo fi nekkal ahlu cekkeen gépp. Di jëkk di lim sax day xaw a miti ci man. Yow boo nuyoo rek, suñuy nuyoo ci sa kaw rek lañ ko war a teg. Yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Amiin yaa rabbi.
Di ci teg coordonnateur. Ñoom xam nañ ne moom jàmbaar la te lu ne mi ngi koy def. Waaye man nit di ci teg suñu moroomi chef de quartier yi. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne mel na ni tudd naa saw tur, wax naa la ma la war a wax. Li ci des sama quartier man, sax naa ma Tidiane Sirif, di sant ñi nga xam ne ñoo daan def te kenn santul leen ko woon, ñu fob seen xaalis di ko dajal di jënd seeni baleeg seen lépp ngir ba fi mu ne nii ku fa dem tey tey sax mbedd ma doo fekk mu taq. Ñooñu nag lay gën a sant muy sama waa quartier man. Ndax ku mel ne Awa Tuuti. Kooku maire Abdou ji nga xam na ko. Ak Kene Ndiaye, soxna Cheikh Mbay. Ba ci ña nga Mbóoj. Moom it.
Mooy groupement set setal yi nekk ci dëkk bi.
Waaw, groupement set setal yi nekk ci dëkk Ñi nga xam ne ñoom laa gën a dund ak ñoom, di gis li ñuy def, ma man ko waat.
ñoom jar nañoo soññi bu baax a baax.
Ndax man lépp la Nit dama koy mën a wat ndax sama bàmmeel lay tax. Ñooñu moom gis naa ñuy jël seen xaalis di ko jënd ay bale. Gis naa ñuy cotiser di def ay ataaya pour seeni morom di gën a ñëw ndax mbale mi gën a set. Loolu ku koy dund ak sa quartier wa boo jëlee micro yi war nga ko yëgal nit ñi. Ña nga Mbuuj, Kiné Njaay, awa tuuti ba ci waa kër soxna Jeeg ñang boobu ba ci kër Talla Sawara, ñoo ñëpp am nañu ay groupe maama la ñuy def yu bale. Te Yàlla xam naa ne ku fa dem loo leen bett bett di nga fekk mu set moom. Loo leen ña koy dund ci dëkk nag te yëgoo xamoo la tax ñu di ko def. Ñoom def nañ ko ngir dëkk bi set. Ñoom moo tax ñu jël seen alal jënd seen yëpp, seen i baleeg seen lépp pour mu set. Kooku nag ku leen waxal war nga koo yëgal xalifa bi, yëgal ko chef de village, yëgal ko monsieur le maire, yëgal ko coordonnateur boobu. Ëllëgee bu ñu dee dimbali ñu, ñooñu la ñu war a jëkk a dimbali, di leen jox ay matériels yoo xam ne dina tax dëkk bi set. Dina dimbali chef de quartier yet, ndax ku jóg di kaas it ci chef de quartier nga mën a ñëw di wax. Moo tax man lu ci bari foofu lay jël. Kon nag daal di leen dañ daan woote at mu jot di sant Yàlla mi nga xam ni moo nu dimbali ba nu fekk waat ko. Yan di ñaan ci Yàlla na Yal na Yàlla dolli wér ak kattan ak wér goo xam ne dinañ mën a matal suñuy farata.
Amiin yaa rabbi.
Ndax mbale mi moom dafa war a set. Liñ ci war a wax lépp ab liñu mi wax na ko. Waaw, fi ñu war a jaar ba mu set. Loolu lépp dañ ko waroon wax te Yàlla dogal ne wax na ko ba mu set. Ba mu war a Ba mu leer.
Ba mu leer.
Kooku loolu daal sama quartier nag ci laa gën a mën a assuré wu. Ñi ci des it war nañoo mën a jël kàddu wax. Ndax it ku ci ne sa ndawul quartier nga. Te ku sañoon gis nga wax ba tudd sa waa quartier ba ñu xam ci li ñu ne. Yëgal ko ñi nga xam ne moom li ngay dund ak ñoom nga wax ko waa dëkk bi. Loolu daal maa lay xamal ne coordonnateur ak monsieur le maire. Man loolu Yàlla dogal na. Quartier bi ma yor moom loolu lay dund ak ñoom. Waaw, seen alal la ñuy fob di ko jëndee seeni matériel. Ba ku fa dem fi mu ne tey sax foo dem man fa lal basang. Loolu moom Yàlla ko dogal. Lu ca taq mooy comme ni ngeen ko waxee, maçon yeeg ñiy liggéey lu seen kër di jal ci mbedd yi. Yooyu man saa yu ma xëyee toujours dama koy wax. Waaw, xam naa dinaa leen la jël, waaye bu ngeen nu dimbalee di ko waxaale te yéen ngeen appliqué, ndax un subordonné l'armée doit exécuter les ordres. Yooyee di ko wax di ko def ba nit ñi gën koo gëm. Baax na. Di ngeen dimbali chef de quartier yi, ndax yu ci bari chef de quartier dañoo léegi di te fekk na li ngeen nu sant dong la ñuy def.
Macha Allah.
Yal na Yàlla taxawu, dolli jàmm ak sutura. Lu waaye man ren it yàlla na mën a déwén.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla faj aajo yëpp say rek baatin. Yonent bi tax ñuy woote, maanaam ku fi ne di teeru yonent bi ngay teeru ay ganam rek. Kon nag Yàlla faj aajo yëpp nag say rek baatin. Di nuyu sama sëriñ Alpha, te ku ci ne mënuma waxtu du ma wàccaare ndax moom ñoo dañ maa yar. Yal na Yàlla dolli seen jàmm ak seen sutura.
Amiin.
Di ñaan ci Yàlla daal yéen it yal na Yàlla sàmmal nu leen, faj seen aajo say rek baatin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim daahima.
Macha Allah ci leeral bu am solo bi. Kon dégg ngeen ko, moom moo doon yëkkati kàddu chef de quartier yi nga xam ni moom moo ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Ñenn ñi ñu gunge nañ ko ci jataay bi, waaye macha Allah xam naa liñ ciy jël rek ay tomb yoo xam ni jar naa gën a leeral mooy groupement set setal, muy soxna yi nga xam ne dañoo def ay mbootaay te nekk ci biir dëkk bi, nekk ci koñ yi, ñii di set setal alxames, ñii di set setal talaata, ñii di set setal altine. Am ay bés, bisu set setalu maam Ahmadou Ndack Seck bi ñuy waajal gàmmu gi, ñu ngi ko jàpp tey altine le 18 septembre 2023, di waajal gàmmu Thiénaba. Kon kilifa yi ñu ngi ciy soññi ñëpp. Bu ko defee soxna yi nekk si dëkk bi nañu jéem a xoolaat, organiser wu waat, bu ko defee rek woote set setal ci seeni koñ, waaye bu bis baa ñu ñëw ñu àndandoo ñun ñëpp rek ñu ànd set setal li nga xam ni moom mooy dëkk ba. Mooy fàttali ni comme nañ ko daan defee rek noonu lañ koy defee ci buntu dëkk ba la ñuy xëy daje fa. Loolu la sëriñ Alsaan Ñaana Seck wax, loolu la kilifa yi wax, macha Allah. Bu ko defee rek ñu def ko nañ ko daan defee. Xam naa du ñu fàtte tamit ki nga xam ne mooy porte parole xalif général bu Thiénaba, El Hadj Ngagne Demba Sarr. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, taxawaay yam ci daan am démb ak barki démb, moom tamit moo ngi ko cay am, ndax ñoom ñëpp mënoon nañoo toog fii waaye nekk ci yittey gàmmu gi moo tax gisuñu leen ci jataay bi. Suñ nee set setal nag, jeunesse bi dinañ ko xalaataale, ndax dañuy wax naan mag Mooy taxaw, waaye xale mooy liggéey. Loolu moo tax kàddu gi mu ngi war a dem ci président Ablaye Diaw, muy président zone 10. Bu ko defee moom bu daanelee kàddoom, Pape Mor Sylla mi nga xamee ni tey moom tamit am na ay taxawaay ci ndaw ñi, dina ci teg ay kàddu. Bu ko defee ñu mu doog a ñëwaat, ñu xool fan la ñuy jaaraat rek ngir mbir mi gën a ala doome. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy El Hadji Abdoulaye Diaw.
Thiénaba, maa ngi nuyu ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi la xalif général de Thiénaba, Baye Assane. Di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram. Di ko ñaanal liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey Ahmadou Ndak, yal na Yàlla jàppale ko ci ba mission bi mu accomplir ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Di jiital ci nuyoo bi également le chef de village Baye Alassane Niane, kooku suñu xaritu bopp la. Ah, ak ñi nga xamante ni tey ñoom laa seqal waxtaan bi, muy suñu kilifa yi rek, parce que ay suñuy waajur rek ñoo fi nekk. Di jiital ci nuyoo bi également monsieur le maire de la commune, ak le sous-préfet bi nga xamante ni démb rek ndawam ñëw na ci ñun, di ñu wax ni journée bi suñu taxawaay. Donc di ko nuyu ak adjoint Mamadou Sy, ak ñëpp ñoo xamante ni rek ay notable la ñuy nekk chef de village bi. Di nuyu également suñu xarit imam Serigne Cheikh Amadou, ak imam yi topp ci ginnaawam yëpp. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziare bu baax a baax.
Macha Allah, mu nekk nuyoo bu am solo. Sëñ Ablaye, fi ñuy dugg ak yow rek, yow yaay président zone 10, waaye yow tamit représenté nga fi conseil local de la jeunesse. Kon bu ñu la tuddee rek dañuy tudd ndaw ñi. Tey ñu jëm ci set setal, te set setal bu ñu ko waxee liggéey, ndaw lañ ciy njëkk a xalaat. Ban mobilisation ngeen pare pour def ko ak lu ngeen ci jot a liggéeyal gul?
Waaw, dëgg la Ndiame, Yàlla def na ma togg fi ñaari casquette. Bi nga xamante ni moom moo ëpp sax, moo gën a ëpp solo ci man, muy président zone 10A bu Thiénaba ak président conseil arrondissement de la jeunesse. Parce que gàmmu Thiénaba dimension internationale la am. Donc yematul rek ci Thiénaba. Daaw li ma gën a marqué, man gis naa ci ñoo xamante ni ci arrondissement bi ñuy jógee ba Mbuloxteen ñëw ci set setal bi.
Dëgg la.
Te ñoon ci arrondissement Thiénaba lañ bokk. Kon yaakaar naa ñaari casquette yëpp bu ma ci neex ma waxee.
Dëgg la.
Wante bi nga xamante ni moom laa ëpp lu may faral di utiliser ci mbale mi, mooy président zone 10A. Yàlla def suñuy texte yi nga xamante ni nawetaan daf ko régir, football dañuy wax naam football ci la bokk, waaye dañuy wax aussi set ci la bokk. Comme texte yi aussi daf ñoo dal suñu kaw, te bu ñu toogee ak sous-préfet ak gouverneur, des fois dañuy xas yoo xam dañuy sànni ay xeer. Yéen football rek ngeen jël. Donc te volet beneen bi dañ ko bàyyi. Te lii suñu mbiru bopp la. Man yaakaar naa Thiénaba moom képp kuñ ci woo ci wàllu set setal, ñun ñoo war a jiitu. Parce que mag ñi ñoo yore xalaat yi, waaye doole ji ak kattan yi jeunes yi ñoo ko yore.
Dëgg la.
Donc kon damay lancer un appel à tout un chacun, muy 14 zones yi nga 14 ASC yi nekk ci zone bi yëpp. Ak en plus mën nañu dem sax ba romb sax zone Thiénaba, dem ba zone Bangaaj. Parce que ñun ñëpp ñoo bokk localité bi. Te daaw damay gis waa Bangaaj, xale yoo xam ne Kër Yoro lañ jógee ñëw participer ci kii bi. Kon ñun ñëpp jeunes yëpp la ñuy waxal. Kon damay ñaan rek képp jeune nekk. Altine lañ ko def incha Allah. Parce que démb rek ci Thiénaba bi, stade bi match bi jeexee, ñun waxtaan nañ ci suñu biir. Man leen dafa war a am loo xam te étiquette bi ñu collé mooy xale yi bu liggéey jotee du ñu liggéey.
Dëgg la.
Te lii mag ñi dañoo waroon toog ñun defal ko suñu bopp. Parce que tey set bi dëkk bi tey ak lu mën a am, xale yi ñoo war a jiitu. Wante souvent xale yi moom seen taxawaay day xaw a des. Dama koy commencé sama bopp, waaye bés bi daal bëgg nañ ci am beneen taxawaay bu mucc ayib. Mu taxawaay mucc ayib boobu moo xamante ni ASC bu nekk dañ leen exiger à ce que sa ASC bu nekk bu ñëw mu sol ay mayom. Xam ni tamit lii suñu mbir la. Parce que gan ñi suñuy gan lañ. Te islam moo njëkk a wax set. Comme islam moo njëkk a wax set nag, te dañuy faral di wax lépp loo xamante ni xalifa bëgg na ko, ñëpp dañ ciy ànd. Lépp loo xamante ni mag ñi bëgg na dañ ci ànd. Te lii mag ñooñu exiger à ce que ñu mën ci dugal suñu loxo. Te pour ñu mën a siggi ci kanam autorités yi, donc il faut que tamit jeunes yi tamit jàppale ñu fépp fu ASC nekk. Donc bay nag say way tànk. Donc ASC yi nekk Thiénaba Seck, ñoom laay njëkk a interpellé. Comme niñ ko defee woon ci édition yi passé, na ñëpp génn bu kenn des. Mais li may kii rek njàmme mooy loo xamante ni peut-être man sama gis-gis ni mooy jigéen ñi dañoo war a invité ci activité yu mel nii. Ci jotaay yu mel nii. Parce que dama gis keroog bii passé, jigéen ñi kenn mënu leen ci.
Dëgg la.
Dañoo takk seen ndigg, yore seen i râteau, yore seen i balai. Bu ñu paree ñoom, macha Allah daal. Kon activités yu mel nii daal, ñu ci convier jigéen ñi. Kenn ci ñoom ñëw teewal jigéen ñi doon na baax trop. Parce que set setal boobu xam naa incha Allah altine soreetul. Le 18, te doon kenn du leen ci mën nag. Mais jeunes yi daal, ñi nga xam te ne ñoo lañu Yàlla dénk, ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk suñu responsabilité. Muy ñi nga xam te ne ci wàllu nawetaan lañu bokk. Pour ñu siggil suñu bopp, siggil sous-préfet, siggil Serigne Thiénaba, ñun ñëpp nañ ñëw jàpp si.
Dëgg la.
Parce que suñu jàppul dana set.
Bu ñu jàppee dana set. Kon nag bërigo la ci mbàttal la. Teg sa loxo mu dem, teg sa loxo mu dem, mais devoir la ci ñun. Ñëw ànd ak mag ñi. Toog, mag ñi toog ci kër gi di ñuy ñaanal. Su ko defee ñun tam ñu jël pelle yeeg râteau yeeg yëpp, lu ci waaye war a def, lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Parce que liggéeyu Serigne Thiénaba moom, liggéeyu Ahmadou Ndak, képp ku ci def benn, ëllëg da ngay def ba yokk ko. Man mii de gis naa ci sama bopp. Damay joxe exemple rek, am na benn bis boo xamante ni jour ba damay ñëw damay soox. Ki ma bi ma yoree râteau bi, ki ni ma: "Yow nan ngay def fii? Yow yaa ngi opération bërki dem di ñëw." Man ko liggéeyu Ahmadou Ndak. Même su ma doon yoree beeke damay ñëw di ci jàpp.
Dëgg la.
Jeunes yëpp nag loolu laa bëgg ñu gis ko.
Macha Allah.
Te fu ma jógee fii incha Allah stade laa jëm. Danaa leen informer. Am nañu réunion jeudi. Bu soobee Yàlla suñu ordre du jour, premier point bi ci nettoiement Thiénaba ci lay bokk. Luñ ca war a taxawee nañ ko ci taxaw incha Allah. Mais di gërëm nag, di bereel nuyoo ngërëm le coordonnateur Abdou Gningue. Parce que tamit nit moom wax mbaaxu waaye du wàññi sa baax dara. Parce que ñun boole nañ ci wax dëgg Yàlla. Te nag dañuy jaajëfal. Parce que ni ngay def nii, parce que ëllëg ñun ñoo ko yore. Lii da ngeen fee nekk, da ngeen ñaan Yàlla dem. Ñoom Pape Mor Sylla, ñoom Gora Ndiaye ak ñeneen ñi, ëllëg li ngeen taxawee ñun ñoo koy taxawee. Te xale nag dañuy faral ni bu fekkente ni jàngaloo ko, ëllëg pour moom taxaw pour mën a gérer loolu dina xaw a jafe. Wante nag damay woo ñi nga xamante ni ñoom chaque année ay jàmbaar yi fakk tëgg lañ, muy waa Kër Maysa. Damay dugg kër par kër, ma jiital ci ñuy Baye Maysa. Parce que tamit moom à chaque fois que ñun avant lii di am sax woote bi may ñëw fekk ñun dañuy waxtaan suñu biir. Kër Maysa ni bu fa kenn des, képp koo xamante ni mën nga dem, nga dem, ku mënul dem comme ni ko président sànq waxee, ku am sa tuut mu indaale ko, parce que ndox dana fa baax, glace dana fa baax ak leneen leneen dana fa baax. Mais incha Allah daal suñu objectif mooy jeunes yëpp daal participer ci, ASC yëpp nag ñu nekk Thiénaba Gare, Kër Magay Ndaw, Kër Madaro. Donc ñoom ñëpp incha Allah, parce que Thiénaba la ñu bokk, fi la ñuy footballé, te nañ ci participer ba ñëpp daal xam ne tamit participer nañ ci. Te ku ci ñëw tamit da ngay yokk rek. Waaw, comme da ngay yokk nag, bul fas yéene toog sa kër. Waaw, benn jour ak 2 heures de temps, 3 heures de temps nga ñëw participer ci, yaakaar naa loolu moo gën nga dem di defi leneen. Te incha Allah dëkk bi set gi ci suñu ndodd la ko Yàlla teg. Kon luñ ci mën a def rek nañ ko ci def incha Allah. Muy pelle, muy brouette, ku ci mën a indaale aussi matériel. Parce que nit ñi pratiquement ku ñu ci amee gopp bariwul. Da ngay dem benn kër sax pour nga àbbu gopp sax, pour nga am gopp bari ñi ko yore, parce que ba nit ñi bàyyitun. Mais nañ prévoir ay gopp, parce que tamit dem di yóbbaale te yóbbaale wu say loxoy kese, loolu amul sens. Kuy ñëw da nga indaale au moins que benn soit râteau wala pelle wala ileer. Parce que da ngay gis xam ne jeune boo xam day ñëw du indaale matériel. Pratiquement loolu tamit amul sens. Nañ ñëw daal jàpp ci te Yàlla tax incha Allah.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon xam naa kàddu gi day dem ci Pape Mor Sylla, di la jaajëfal bu baax a baax ci ramassage bi ñu defal. Voilà, c'est bien. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, représenté ndaw ñi, ñu jëm ci wàllu set setal. Dañ lay bàyyi nga nuyoo rek, bu ko defee après da ñuy wooteel woote bu yaatu rek, bu ko defee mobilisation ci set setal bi ngir waajal gàmmu Thiénaba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Di jiital ci nuyoo bi le coordonnateur muy monsieur Abdou Gningue. Waaye di nuyu représentant chef de village ak chef de quartier yi fi teew yëpp. Di nuyu tamit ñi seetaan Thiénaba TV yëpp. Di nuyu la xalif général. Di nuyu le chef de village Serigne Alassane Niane. Di nuyu imaamu ratib. Waaye di nuyu ndaw yi Thiénaba yëpp. Ba Ndiame, comme ni nga ko waxee rek, mën naa ni ndaw yi Thiénaba yëpp laa fi teewal tey. Waaye aussi ndaw yi def sport yëpp laa fi teewal.
Dëgg la.
Kàddu yi nag du bari. Ndax le président Ablaye Diaw mën naa ni wax na lépp. Waaye day am fu may teg sama loxo rek. Mooy sama xarit bu ñuy wax Ibrahima Cissé. Dafay faral di wax ni jamono bu nekk, ndaw ñamu tombel am nañ ca responsabilité.
Dëgg la.
Ñoom lay neex ñu jël ko wala ñu bàyyi ko.
Dëgg la.
Loolu nag jamono bii ñu toll, ndaw yi Thiénaba dañ koo comprendre. Li ciy firnde rek mooy mbayum armeel yi passé. Buñ doon wàññi mag ña fa nekk, yaakaar naa bariwuñ.
Dëgg la.
Ña fa nekkoon ña amul 18 ans ñoo ëpp. Loolu li muy firndeel rek mooy ndaw yi Thiénaba comprendre nañ te jël nañ seeni responsabilité ci dëkk bi.
Macha Allah, am na solo.
Beneen bi ci des, sëñ Mamor junj na ko léegi. Muy quartier Mame Ibra Penda. Nga xam ne am na benn challenge bu bees bu génn ci dëkk bi. Mooy sama koñ moo gën a set. Te loolu Waaw, challenge la, challenge bu bees la.
Mais Pape, foofu loolu am na solo de. Boobu am na solo. Jaroon na rek def plateau rek daal di wax autour de ça. Mooy sama koñ moo gën a set. Loolu mooy rivalité la, wujje la ci jëm ñi mbaax. Te loolu am na solo.
Waaw, loolu la. Xam nga ñoom, mën naa ni ña koy def amul 18 ans. Parce que xool naa leen, rencontré naa leen, waxtaan naa ak ñoom. Amul benn xale boo xamante ni am na ci 18 at. Ñoom détection sax lañ njëkk a def pour wan rek xale yi xam-xam bi ñuy doxee, mooy li ñuy def lan lañ ci war a njëkk a def. Donc li ñu njëkk a def mooy évacuer lépp luy mbalit ba mu dese leen fi mu ne am ñax. Ñax moomu nag, li leen ci gën a sonal mooy xëy na am na côté yoo xamante ni dafay naqaree bay. Moo tax ñi ngi sàkku ci kilifa yi bu ñu mënee yombal tracteur yi. Lépp loo xamante ni bay nañ ko, xale yi dinañ ko mën a tonni.
Macha Allah.
Ñoom nag li ñu bëgg mooy balaa set setal bee ñëw, fekk ñoom seen koñ pare. Donc défi boobu nag ñoom lancé nañ ko bépp quartier boo xamante ni nekk nga ci Thiénaba. Donc muy sama koñ moo gën a set. Xale yi taxawal ko, fas yéene setal dëkk bi ba mu set. Beneen bi ci des tamit mooy di woo ndaw ñëpp. Waaw, di wax ni ndigal jib na. Bu lépp weesoo ay taalibe lañ. Waaye bu lépp weesoo tamit ay doomi dëkk bi lañ. Dëkk bi nag boo fi juddoo mu yar la, jàngal la, dundal la. Boo demee ba màgg nag, li nga war mooy liggéeyal ko.
Macha Allah.
Donc gàmmu moo ñëw. Ku ni gàmmu ni set. Kon di woo ndaw ñëpp ñu ñëw. Nañu ñëw niñ ko defee woon ci armeel yi. Teel a xëy. Góor ñi, jigéen ñi nag, li tax woo leen yàq ko la mooy dëkk bi moom tilimul ci mbalet. Ci mbalit. Ndax dëgg Yàlla, am na ñax, waaye tilimul ci mbalit, ndax chaque semaine Ñu bale ko ba mu set.
ñu ngi bale.
Kon ñooñu moom yaakaar naa di leen woo sax jaru ko. Ñi ñu war a woo mooy ñi yor ëlleer yi. Ndax tamit président di la wax rek ni daaw waa FERA tamit biñ ñëwee, am na ci ñoo xamante ne matériel bañ ëndaale mënuñu koo utiliser. Parce que bu fekkee ñoom ñëpp dañoo ñëw yori râteau te amul ñuy bay, affaire bi day yeexal liggéey bi. Moo tax bu ñu mënee coppi rek tuuti, ñu fexe daal ba andil ñu ñoo xamante ni dinañ mën a bay, ñenn ñi di râteau. Loolu tamit dina ko yombal. Kon woote baa ngi noonu, ndigal li jib na, na dëkk bi set. Na dëkk bi set nag mooy lan? Nañu bay, râteau, buub, taal, fépp leer. Beneen bi ci des mooy di woo école football yi. Ndax ñoom ci lañ bokk. Di ci jiital Gora Gueye. Man sax dama naan Serigne Gora Gueye. Waaw, ndax moo fi ëppi taalibe. Waaw, moom li mu yor ci taalibe, kenn yoru ko fi. Di woo tamit école football bu Touba Gueye ak bu Kër Ibra Fall. Donc di leen woo ci mbay mi, di wax xale yépp nañu ñëw. Yàlla may ñu fekk ko ak jàmm ak salaam, ñu setal dëkk bi, muy sagub Maam Amary Ndack, waaye di sagub ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi, di chef de quartier yi, jàll ba ci chef de village, jàll ba ci le khalife général. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Serigne Ibrahima Mbaye Diop, macha Allah, moom mi nga xam ne moo fi représenté Sonaged, am ay taxawaay ci wàllu mbalit. Tey ñuy woote set setal. Xam naa damay wax ni ñu ngi woote, waaye ñi ñuy woo yow la ñuy fekk si dimbali la ci terrain bi, yow mi nekk ci terrain bi. Boo nuyoo ba pare nga wax rek jëm ci set setal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu xalif général bu Thiénaba, Baye Assane Seck, di ci teg le coordonnateur bi nga xam ne moom it moo fi nekk, muy Abdou Ñing, sëñ Abdou Ñing. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di ci teg sëriñ Ñaana ak ñi fi teew ñëpp nag. Bu nee set setal moom ci gàmmoo, sunu xel day dem ci El Hadj Diop. Ñu koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla yokki leeram, yóbbu ko ci aljanay firdawsi.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin.
Dëkk bi fi mu ne, quartier boo dem mi ngi naan set na. C'est l'initiateur principal.
Dëgg la.
El Hadj Diop. Set setal boobu kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di wax ne gàmmu moom, set setal lu ci waay defit sa bopp nga ko defal.
Dëgg la.
Ñi ngi ko jàppoon le 17. Waaye dimanche joo gis, liggéeykat ba kay liggéey moo ko moom. Sonaged ci ndigalul soxna Korko Seck, coordonnatrice principale, daati ne Thiénaba day gàmmo. Te Thiénaba day dëkk boo xam ne dañ faa dugg, kon danoo war a def mobilisation générale ba dëkk ba set wecc. Ñu daal ne nan ko def, buñ ko def jour férié, nan ko def jour ordinaire boo xam ne élément yëpp dañu teew, ñu mobiliser leen, yóbbu leen Thiénaba. Kon loolu yéeneem jooju yàlla na ko Yàlla eggale.
Amiin yaa rabbi.
Ba buñ fi ñëwee, lépp li nga xam ne rek moom la ñu yéene mu àgg. Seen yéene nag mooy lenn. Tàmbali nañu ko, ndax dugg nañ Thiénaba, mbedd mu ne ñu ngi fay dugg fii mu ne, ndax am nañ fa ay éléments. Éléments yi fi nekk, ginnaaw Yàlla, Man mii lan fi teg ma jiite leen. Ah, saa yu nu xëyee it ñu ngi ci seen waar. Ba tey moo ci mujj. Mbalit ku ne mbalit ba mbalit mi nag bi ñu ko waxee, UCG moom fu mu xas a dugg rek, xamal ne mbalit dafay bari. Ndax ku bale say xel day dem ci moom ne danañ ko jël. Kon mbalit mi bari na fi. Waaye lu mu bari bari bari, UCG ñoo ko man. Ñi ngi lu fi nekk rek ñi ngi koy jël. Ñi ngi sant ñoom bu nee UCG ñu ne dañ leen di jàppale. Ñi leen di jàppale dañ leen di gërëm. Ndax ñoom mbalit rek mooy seen liggéey. Waaye ni ngeen ko waxee, da ngeen leen a gën a dooleel. Da ngeen leen a gën a jàppale. Ndax set setal yaa ngi fi, groupement yaa ngi fi, dëkk yi it ñoom ñëpp dañuy participer. Kon lii seen programme daal mooy sunu programme ñun. Mooy gàmmu gu set. Te ñoom it dëkk bu set bu ne dañ ciy kontaan. Fi mu ne lu mu set dëkk bi, lu mu set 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 rek, UCG mooy gën a kontaan. Ndax déjà ñu ngi ci biir dëkk bi. Bu nu xasee dugg ci fu nu xas a dugg nag, bu dëkk ba setee, ñoom seen note day daal di doon très bien. Muy ci kilifa yi.
Am na responsabilité ci jouru set setal. Ndax bari na oto matériel yuy ñëw. Ci loxo Ibrahima Mbaye lañ koy teg. Mu war a dugg ci dëkk bi. Est-ce que yaa ngi wër dëkk bi di xool barab yi nga xamee ni bu laajee bay, Ibrahima Mbaye yóbbu fa matériel ñu bay ko, bu laajee tonni, Ibrahima Mbaye yóbbu fa matériel ñu tonni ko?
Waaw, loolu coordonnateur am na liggéey bu mu ci santoon. Man ak Mbaye Cissé ak Xaali. Ba dëkk maanaam artères yi mënu waxoon ñu seet ko. Nga xam ne dañ ko war a bay wala dañ ko war a loolu. Énuméré nañ yëpp. Ba bu bis baa duñ ci loolu, duñ ci am xel yaar. Dañuy jékki-jékki rek joxoñ na nan dem fële. Loolu moom c'est déjà fait.
Waaw, mais bu fekkee ne aussi set setal nañ ba pare, ndax set setal bi yaakaar naa ñu ngi koy def le 18.
Le 18.
Te gàmmu ma ngay dem le 26, le 27. Diggante boobu, muy diggante le 18 ba le 26, le 27, yéen ñi nga xam ne yéen la ñu dénk mbalit mi ci dëkk bi, ban taxawaay ngeen am war a am ba 10 fan yooyu dëkk bi tamit du ci taxaat ci mbedd yi?
Loolu waa UCG dañ cee jël ay mesures. Ndax danoo def, dañ ne dañuy renforcer même élément yi. Renforcer matériel bi. Loolu defe naa coordonnateur sax eggee nañ ko. Li tàmbalee ci set sisel ba bisu gàmmu ga, buñ doon benn benn lañ doon def, danañ def juróom. Ndax dañu yokk oto yi, dañu yokk élément yi, te dañu indi petit matériel. Kon defe naa ne boobaa dara du fi mën a yokk. Day wàññee, day gën a wàññeeku kay, waaye dara du fi yokk moom.
Message booy jàllale, sëñ Ibrahima Mbaye, ñu tàggoo.
Li may wax rek ci loolu, dañuy gërëm di sant waa UCG. Waa UCG ban duggee Thiénaba ba léegi, vraiment dëkk bi gën naa set. Setoon na nag, waaye daa gën a set. Kon ñoo ngi gërëm les éléments, ñu ngi gërëm suñu kilifa muy coordonnatrice soxna Korko Seck, di gërëm Mbay Jaw mi nga xam ne bu ma saa yu oto paanee ma xool muy 2 fan nga xam danoo war a soxla oto, bu ma nee sëñ Mbay Jaw rek yónnee na oto. Waaw, maa ngi waxit ne dafa gi am loo xam ne toujours ndaw yi dañ leen war a reconnaître, ndax sëñ Abdou Ñing ak sëñ Ñaana buñ defaree lettre yi, ñun ñi nga xam ne ñooy seeni ndaw, di man Ibrahima Mbaye Diop ak sëñ Babacar Mbaye Cissé, ñoom nanu jàpp ne saa yu ñu fa teewee rek nanu xam ne sëñ Ñaana teew na, sëñ Abdou Ñing teew na ci seen kanam. Information bi ñun buñ ko jàllalee ci seeni, maanaam seeni ndaw la ñuy doon. Loolu it dafa baax ñu koy wax, ndax it xam nga jamono ji.
Macha Allah.
Leeral dafa baax. Bu dee ñun ñooy seeni ndaw, te ñuy teew ci ñoom, te it ñu nekk fii nga xam dañ koy wax ci écran, nan xam ne suñu teewee rek sëñ Abdou ñu ngi teew na, moo ñooy ndawam, sëñ Ñaana ñun ñooy ay ndawam. Te it noonu nañ ko defee. Defe naa dëkk yi ma lim yëpp, bu ci nekk jot nañu seeni lettre. Kon dafa baax ñu firndeel ne ñun ñooy seeni ndaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ablaye Diaw di président zone 10 ak Pape Mor Silla mi nga xamee ni dégg ngeen kàddu yu am solo la yëkkati jëme ko ci ndaw ñi. Waaye ki ci teg ay kàddu muy sëriñ Ibrahima Mbaye Diop mi nga xamee ni tey moom dafay liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci wàllu mbalit jëmale ko ci dëkk bi. Waaye ca commencement waxam nga dégg rek mu fàttali koo xam ni fàttewuñ ko, ndax mosuñoo toog benn plateau fii waajal gàmmu te tudduñu ko, muy El Hadj Diop sopp nabi. Dañ koy fàttali ko en tant que coordonnateur, ndax ñoo daan toog di ànd lii. Kon moom tamit ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye du ñu fàtte tamit ñi nga xam ne ñoom lañ daan àndal ci set setal bi, président Abdou Ñing, muy ku ci mel ni Mamadou Niang, daana ci am ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la. Sëñ ñaana woo na ma téléphone feddali ko. Waaye monsieur Gora Ndiaye, moom tamit ndaw la, waaye am na ci, yàgg na ci am ay taxawaay. Khalifa Ibrahima Ndiaye bu Thiénaba Horizon, moom tamit yàgg na ci am ay taxawaay. Waaye dinañ ci woo ren nag tamit ki nga xam ne mooy Daouda Wade, nekk président TFC, muy équipe bu football bu nekk Thiénaba, mu jiite ko, jiite ndaw ñi. Waaye waa Xurmatul Islam fii Thiénaba, ñu teg woote bi rek ci loxol président Serigne Madické Seck, mu bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Jamiyatul Birri wal Ihsan, ñoom tamit fii lañ nekk ci Thiénaba, macha Allah, Serigne Mame Mor Mbeng la ñuy jëloo rek teg ko ci loxoom, ak ki nga xamee ni moom mooy Oustaz Mohamed Alioune Guèye, moom tamit rek ñu woo ko, fàttali ko bis bi, macha Allah. Fàttali ki nga xamee ni tamit moom mooy daayira yi nekk biir Thiénaba. Bu ñu nee daayira yi nekk Thiénaba nag, boo bàyyiwuñu benn daayira, bàyyiwuñu daayira zikkar, bàyyiwuñu daayira boo xam ne dafa bootu ci nit. Bu ko defee ñooñu ñooy njabootu Cheikhu Thiénaba. Waaye waa disque bi, muy clando yaag, cag-cag yaag, jakarta man yi, macha Allah, nga xam ni ñoom tey ñu ngi ca buntu dikk dëkk ba di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Waa marché fàttewuñu leen, ñoom taxawaay yu am solo la ñuy taxaw ci li nga xamee ni moom mooy bis bi. Macha Allah, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Ci loolu nag la ñuy woo ki nga xam ne tamit yàgg nañoo ànd ak moom ci liggéey bi, muy Soxna Jaw Fara, bàjjenu gox. Moom taxawaayam mucc na ayib, waaye ak ñim ci daan àndal yëpp. Soxna Ndeye Mati Faye, macha Allah, moom tamit taxawaayam ci daan taxaw. Waaye fàttewuñu suñu médiateur de la République, Pape Demba Kandji. Moom lu ñu woote Thiénaba rek dañ ko ciy boole, ndax liggéey bu rafet boo xam ni mu ngi ko seq ak kilifa yi Thiénaba yi. Waaye fàttewuñu daal kenn. Wolof nag day wax ni daanu dajul suuf, ku lim moom di nga desal. Waaye képp koo xam ni jullit la, ñu ngi koy fàttali bis bi. Ki nga xam ni mooy honorable député El Hadj Omar Sy, macha Allah, buñ nee Thiénaba faaw ñu boole ko ci, ndax moom mu ngi bàyyi xel Thiénaba, bàyyi xel bu am solo. Wooteem nag ñu ngi koy jaarale ci El Hadj Baye Diop Seck, macha Allah, suñu xarit. Moom tamit moom fii waroon na fee toog sax, ndax daana fi toog ànd ko ak ñun ak imam Alpha Ba, macha Allah. Foofu la ñuy jaar jaajëfal chef de quartier yi ànd ak ñun, Baye Ngoussane Fall, Khalifa Ibrahima Sarr, macha Allah, Cheikh Tambédou, Amadou Mboup, Ousseynou Ñing, Sëriñ Bamba Ñang, Sëriñ Abdou Faye ak Sëriñ Mame Talla Dieng ak Baye Mbay Diène ak Sëriñ Daouda Seck mu Sëriñ Maodo Babacar. Kon ñoom ñëpp ñu ngi xam ne rek ñu ngi ànd ak chef de village El Hadji Ñaana Seck ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la. Président Abdou Gningue, waxtaan wi dégg nga ko, def nañ tour de table, ku nekk yëkkati na kàddu, jël mbir mi def ko muy sa mbir, defal ñu synthèse. Bu ko defee rek ñu tàggatoo nag, yëkkati jataay bi, joxante rendez-vous altine le 18, incha Allah.
Waaw, xanaa rek di rafetlu bu baax kàddu yi fi jib, di rafetlu itam engagement yi nga xamante ni jël nañ ko. Chef de quartier yi jël ko, jeunesse bi jël ko, maire bi jël ko à travers maam suñ Maam Mor Seck. Di leen gërëm ñoom ñëpp. Boole ci gërëm yi itam ñi nga xamante ni doon nga leen lim. Ñu dolli ci Mandiaye Kébé.
Honorable député Mandiaye Kébé.
Mandiaye Kébé. Moom itam daa nekk di liggéey bu am solo ci suuf. Bisub gàmm ñëpp koy gis ak bët. Ndax baas bi def.
Dëgg la.
Waaye bu dul loolu itam, boole koy ay conseil am, boole ko ak i jàppam. Donc am na taxawaay bu am solo boo xamante ni Mandiaye Kébé mu ngi koy def. Wax nga médiateur de la République di Pape Demba Kandji, moom it taxawaay yu am solo lay def ci gàmmu gi.
Dëgg la.
Taxawaay yu am solo. Honorable député Omar Sy.
Président Abdou Gningue.
Waaw.
Mandiaye Kébé, ñun waa Thiénaba TV waruñu ko fàtte de.
Amuk.
Waaw, waruñu ko fàtte, ndax bokk na ci dem ñi ñuy jàppale ci gàmmu gi.
Waaw.
Loolu maa ngi koy wax en témoignage.
Waaw.
Ki nga xam ne mooy
Man de moom damay jàppale, da ngay dem ca moom. Boo dee dem ci moom sax day du bëgg nga déplacé wu ñëw. Da ngay obligé ni ko nag fokk ñu sargal la. Wala ni lii yaa ko def, wala ni taxawaay yi yaa ngi ci.
Macha Allah.
Ci fi mu ne nii, fàttali na ni ma doon def, damay yokk waaye du wàññi.
Moo wàññi, macha Allah, yàlla na Yàlla fay ko.
Loolu day daal di dal xel. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp. Di ñaax aussi jigéen ñi. Jigéen ñi seeni taxawaay am nañ solo trop. Waaye dañuy fàttali dëkk bi, population bi ci boppam, ni gàmm gi da di gàmmu nawet. Nañ préparer kër yi.
Préparer néeg yi, na senn yi. Waaye préparer fu ñu def ndox. Ndox bu neexee Yàlla dina am. Ñu préparer aussi fi nga xamante ni mooy wanag yi. Ay oto dina am. Matériel côté boobu yaakaar naa dina doy sëkk. Courant yeeg liiraay yeeg yooyu yëpp it am nañ yaakaar ni bu bisub gàmmu gaa dëkk bi dina leer.
Macha Allah.
Am nañ yaakaar itam matériel mbay dina am. Ndax ñi nga xamante ni ñooy ñëw di ñu jàppale. Xëy na nag ñu ci bëri xamuñu ileer. Waaye machines yi bu ñu bàyyee itam, nit ñi war a mën a jëli radu ak seeni ileer mottali yenn mbay yi. Ndax ileer fa mën a yegg, am machine mënu faa yegg. Machine day dikk rek, bu daggee bu daggul moom mu continuer dem. Tandis que ileer nag moom du romb ñax. Kon nag képp kuy ñëw daal ñu ngi lay ñaan nga indaale ay jumtukaay yu mbay. Moo xam ileer la, moo xam radu la, moo xam bale la, moo xam lu mën di doon daan. Bis ba daan wax dëgg Yàlla bëgg nañu ak engagement yi nga xamante ni jël nañ ko ak mbooloo mi nga xamante ni woo nañ leen, dëkk bi set wecc. Koo xamante ni comme ni ko ñenn ñi waxee léegi, yoruloo, maanaam yoroo wérug mën a andi matériel toog di ak jumtukaay toog di liggéey, nga mën a jàpp, moo xam ndox la, moo xam tàngal la, moo xam boisson la, moo xam lu mën di doon loo xamante ni rek boo ko indee ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey dañ ko mën a jëfandikoo. Sëñ Ñaana Alassane, sëñ Alassane nga xamante ni moom itam jàmbaar la, yàgg naa def li, yàgg na ko organiser, nit ñu bëri xam nañ ko ci. Moom it ñu jàppale ko, épaulé ko, di ko ci remercier, di ko ci gërëm ci ay taxawaayam. Di gërëm nag lépp nag nga xamante ni mooy ki ko waral di xalif général bi. Xalif général bi, comme ni yeneen xalif général yi daan def, bàyyi nañu ak lépp. Lépp luñ ko wax mu nga cay taxaw. Lépp lu mu rafete xeeb na ko. Ku mel noonu nag di la encourager, di la ñaanal, da nga koy sant, di ñaan Yàlla mu yàgg fi ca wér. Loolu daan ci ak gàttal moo nekkoon.
Xam naa bala ngaa tàggatoo, ab yóbbante la boo xam ni ñun dañuy yóbbante rek. Yóbbante bi yaa ko moom, xañ na Ibrahima Mbaye ko moom, pour ñu mën koo jàllale ci kilifa yi. Wax nañ ni équipe bu am doole dañuy ñëw Thiénaba, jógee Thiès ci wàllu mbalit. Est-ce que information, ndax demoon na fi daaw wala daaw jéeg, information ñi nga xam ne dañuy ñëw Thiénaba, te Yàlla def ñu nekk ay soxna, donte ay tenue la ñuy sol, seen colka, seen colka, seen colka, ndax am na nu ñuy solo. Duñ mën a ñëw liggéey li ñu war a liggéey ci penc mi.
Wax nga dëgg.
Est-ce que
Waaw, loolu it jël nañ ci matuwaay. Waxtaan nañ ci waxtaan yu yaatu. Muy waa UCG. Bi daaw dañoo ñëw indi ay pantalon. Waaye bii yoon nag dañuy ñëw indi ay robe. Donc fi mu ne ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci mbalit, liggéeyu mbalit mi, ay yére yu yiw, yére yu jot la ñuy sol. Bu neexee Yàlla. Dañ koy def spécial pour Thiénaba. Ndax loolu du seen habitude. Waaye ñoom dañoo bëgg sax barkeelu ci liggéeyu Thiénaba bi. Ba tax na nee nañ ñun dañuy sol yére yu yiw. Léegi au lieu kon ñuy sol pantalon yi, déedéet, nañ jënd suñu robe yu yiw. Te ñoo koy wutal seen bopp.
Macha Allah.
Pour wane ñoom itam engagement bu mat sëkk la. Dañoo sawar ci ñëw Thiénaba. Dañoo sawar ci ñëw Thiénaba. La gendarmerie, la même chose. Xam nga gendarmerie ñoom itam ay pantalon, ay yére, ay tenue la ñuy sol yooyu. Waaye ñoom ñëpp daan ku ci nekk bàyyi na sa xel.
Di nga ko def à la Thiénaba daal.
Waaw, di nga ko bëgg nga ko def à la Thiénaba. Xaw ma nuñ koy mën a defee ak seen tenue yi.
Macha Allah.
Waaye di bëgg ku ci nekk daan sa xel mi ngi ci def ko ni ko Thiénaba bëggee.
Macha Allah.
Ginnaaw da ngaa ñëw pour servir Thiénaba. Nga def ko ni ko Thiénaba bëggee ci, ndax sama papa Baye Assane, ku ci nekk dañ naan booy dikk ci dëkkub sëriñ, dëkkub yiw, dëkkub xéewal, da ngay ànd ak yéene joo xamante ni yow xéewal googu, yiw wa fa nekk nga jël ci yóbbaale.
Macha Allah.
Loolu nag ñoom it moom lañ def seen bopp. Kuy ñëw fii yaa ngi fësal yéene ñaq, yaa ngi fësal yéene góorgóorlu pour boo dee dem man fee am yiw, man fee am ak ngëneel, man fee am barke boo xamante ni moo lay topp ci bis bi nga def ci biir Thiénaba.
Macha Allah.
Loolu daan tax na suñu xel dal na trop ci côté boobu.
Jaajëfal.
Waaw, Ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
le président.
Waaw, réseau bi it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndax comme ni nga waxee, léeg-léeg dañuy daje rek waxtaan, daal di dem ca nag public kii ko information bi dafa am solo. Moo tax it ñu ngi lay invité di def ay table ronde, di def ay plateau ak yeneen presse itam. Fii nga xamante ni fii ba kere ñuy gàmm, Ñu organiser ay waxtaan. Ah, ñu ngi koy jéem a def ci biti. Ay rajo Walfadjri, ay rajo Sénégal. Yooyu yëpp ñu ngi demander pour nuñ fa demee. Waaye nag bay ci sa wabu tànk. Nañ commencé fii ak ñi nga xamante ni moom la presse bi ñu am ci au niveau local. Ah, soog a continuer dem ci yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci biti.
Macha Allah.
Waaye ñu ngi sant ñëpp. Ah, di gërëm ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, président coordonnateur Abdou Gningue. Xam naa Thiénaba TV moom liggéey bi avant gàmmu, moom président muy directeur général joxe na ndigal li. Commencé nañ koo liggéey. Damay wax ni waxuma la sax coordonnateur ci dalal guñ koy dalal ci ay plateau, waaye commission yi nga xam ni ñoom ñooy commencé liggéey ba ci commission marché bi nga xam ni ci jamono bi ñu toll mu ngi ci pencum Thiénaba di dagg ay place. Équipe dem na fa tey, dékk leen micro ngir message bi mën a jàll balaa ñi ko soxla di ñëw. Dinañ dem ci yeneen i commission, commission hygiène, ONAS, yooyu yëpp dinañ ci dem. Bu ko defee balaa lii ñëw di dem ci askan wi di ñëw, ñoom ñu xam askan wi nan lañ ko war a jàppee ak nan lañ war a toogee. Yooyu yëpp Thiénaba TV dina ci collaborer ak ñoom, ndax loolu moom mooy sababu télévision bi. Yow tamit xam naa dinañ dajewaat ak yow, donte daje woon nañ ay jataay. Dinañ dajewaat ak yow pour xool nag liggéey bi d'une manière globale. Fan la toll ci wàllu électricité, fan la toll ci wàllu ndox, fan la toll ci wàllu, noonu lañ koy toppee ba ci wàllu sécurité. Incha Allah du yàgg lool. Ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen i jataay. Kon mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi Waaw, benn rappel, président.
Am na benn rappel. Maanaam dañuy may ñi nga xamante ni ñoo am ay mat, ñi nga xamante ni ñoo bëgg ay déplacer ay këriñ, ñi nga xamante ni am nañ ay gan yu jóge ci yeneen réew, moo xam Gambie la, moo xam Mauritanie, moo xam Mali, bëgg ay yombal ci seeni déplacement. Ñooñu itam bu ñu signalé woo, dinañ ko jox service yi nga xamante ni moom moo leen concerné, ba yombal googu dina
Yombalu yoon wi. Macha Allah, loolu tamit lu am solo la. Ñu la ci jaajëfal. Kon coordonnateur ak comité bi mu àndal, lépp loo xam ne dina yombal rek ñëw gi fii ci Thiénaba, ci wàllu nit ñi ak wàllu matériel, wàllu tamit dal yi, ñoom ñu ngi ci. Loolu moom mooy seen mission. Tey ñu ngi daje woon fii ci Thiénaba TV, lépp rek ci ndigalal Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, waaye ci autorité sous-préfet Babacar Wade, avec l'appui de la SONAGED, chef de village Serigne Alsane Niana Seck, macha Allah, coordonnateur président Abdou Gningue, monsieur le maire, premier magistrat de la commune, honorable député Omar Sy, directeur général EGBOS, monsieur Maodo Malick Mbaye, directeur général de l'ANAMO, monsieur Bare Thiaw, grand transporteur, ASC yi ak groupement yi ak daayira yi, chef de village bu monsieur Ibrahima Mbaye Diop bi nga xam ni mooy Baye Sang Seck, fa ñu jëlee fa ñu jëmee moo ko gën, secrétaire particulier du chef de village, les chefs de quartier Baye Diop, Serigne Baye Diop Seck, Serigne Alpha Ba, Baye Ngoussane Fall, Khalifa Ibrahima Sarr, Cheikhou Tambédou, Amadou Mboup, Ousseynou Ñing, monsieur Bamba Niang, Abdou Faye, Mame Talla Dieng, Mbaye Diène ak Daouda Seck. Ñoom ñëpp nag ñoo leen di woo rek ci set setal boo xam ni ñu ngi koy def altine le 18 septembre 2023, 8 heures la ñu woote, ca buntu dëkk ba lañ koy commencé, incha Allah, pour waajal gàmmu Thiénaba 2023. Participation bi nag matériel ak financière, nga làmb sa poche wala nga indi sa matériel wala nga sa jëmm teew wala nga teewal, loolu la olof yi wax. Boo ko defee baax na. Tous les habitants de Thiénaba Seck, ñoom ñu ngi leen di woo ak li ko wër: Thiénaba Gare, Xay Babal, Kër Maysa, Kër Mëgey Ndaw, Touba Gueye, Kër Ibra Ñaan, Daaru Mbodj, Kër El Hadji Abdou Dieye, Mbayeen, Daaru Samb, Kër Demba Anta Demmoje, Kër Xaar Dieye, Kër Mamour Aneen, Cawaare, Kër Ibra Fall, Kër Banda Ñang, Mbambara, Pëlga, Kër Matar Fall, Mbaaba, Sancu Ngomeen, Bulel, Daaru Ngomeen ak dëkk boo xam ni mu ngi wër Thiénaba wala sax mu nekk ci bitib Thiénaba te ñuy yore seeni nopp rek dégluwuñu lu dul Seexu Thiénaba. Ñu ngi lay woo ci bis boobu muy bisu set setal bu mag. Li ñu doon liir léegi nag, coordonnateur moo ko signé ak Serigne Alassane Niane Seck si ndigalal Baye Cheikh Thiénaba. Ñu ngi ciy woo mbokku jullit yëpp. Teewoon na ci jataay bi, macha Allah, chef de quartier yi teewoon ci, coordonnateur, ndawul monsieur le maire, Sonaged ak ki nga xam ni, macha Allah, ñoom ñoo ñu doon wéttali ci jataay bi, ñëw teewal chef de quartier yi nekk ci jataay bi. Caméraman bi Pape Serigne Sarr moom la ñu àndaloon ci régie bi, Alpha Ibrahima Sarr ci micro bi, Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous Avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نصونه.
Borom daara ji xéwal voyage, ku ne dégg na borom daara ji xéwal voyage. Voyager leen ci confort, en toute quiétude, àndandoog kër borom daara ji xéwal voyage. Da nga bëgg dem Chine, dañu lay taxawu gunge la. Nga bëgg dem États-Unis, ñu gunge la. Nga bëgg dem Dubaï, ñu taxawu la. Nga bëgg dem France, ñu taxawu la. Partout en Europe, ñu taxawu la. En Asie naka noonu, dans le reste du monde. Kër borom daara ji xéwal voyage ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, assurance voyage, réservation d'hôtel, location de voiture, prescription à l'étranger pour les étudiants, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Woo leen ñu, ñu ngi nekk fii ci Médina, rue 29 angle 30, wala 33 822 98 97, wala 77 767 29 16, wala 77 749 37 37. Borom daara ji xéwal voyage, voyager dans le confort et la quiétude. Ngeen dem tukki ñëw, ñun ñoo taxaw pour gunge leen, du ñu leen bàyyil dara. Lépp loo xam ne dafa affaire ci seen voyage, dañu leen koy toppatool ndax ngeen dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.